Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir. Univers Info, s'informer devient une priorité.
Yàlla defal lépp lu gën ci ñoom te musal leen ci cat ak lépp luy loree, xam nga, may leen njaboot gu bari te barkeel, xam nga. Liñ ci mbébét daal ba dugg ci, Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar ñoom ñaar ñëpp, incha Allah. Di leen nuyu yéen tamit, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Sa diggante ak Sa Touba.
Waaw, sama diggante ak Sa Touba nag Yàgg na.
Loolu kañ la?
Waaw, sama diggante ak Sa Touba du sax tey. Waaw, boobu mën naa ne da doon ñëw Dakar di dellu Touba, di ñëw Dakar di dellu Touba. Waaw, ba tey Yàlla def, gis nga li Yàlla di def. Donc tey man ak moom ñu bokk nekk fii, xam nga, nekk nekkin bu rafet. Man ak moom kenn mësuñu dégg ci dara, comme ni mu koy waxee chaque jour, xam nga. Mu nekk nit koo xamante ne lu ma xewle, fu mu mënta nekk dina ko bàyyi mu ñëw. Wallahi, fu mu nee day bàyyi mu ñëw. Yàlla dogal na man takam yu kii yëpp, xam nga, dafa daaw mu fekk yi ak mooy loolu, xam nga. Mais bii moom, xam nga, moo tax ma ne woon bu doon fongale mi sax, xam nga, incha Allah dinañ fexe ba teewee ko, incha Allah. Looloo waral suñu teewaay. Moom mu nekk suñu frère te dara mosul changé. Di ko ñaanal daal sëyam bi, lépp lu mu ci séntu rek, Yàlla na ko suñu borom defal lu kawe njortam ak bépp sëy bu ñu takk.
Mais le fait, waaw. Waaw, ci
Bon, li ma gën a marqué ci saa mooy dafa nekk nit boo xamante ne dafa gëm boppam. Waaw, parce que ama tey dafa difficile nga nekkandoog ay nit di dundandoog ñoom ci benn dund. Maanaam ngay nekk ak ay nit di dundandoog ñoom ci kaw rek, par exemple làmb, nga jékki-jékki changé dundin. Yàlla jubal sa direction feneen. Xam nga, mu gëm ko. Ñenn ñi naan dina dem ak du dem, ñi naan day sóob, day naxaate, xam nga. Moom mu gëm boppam rek. Gëm ko, gëm ne li muy wax moo nekk ci moom. Ba tey gis ngeen ni Yàlla def, foo tourné sax, xam man mii damay tourné, ñu ne may laaj ana Sa Touba, xam nga. Donc tey bu fekkoon te ne tey mën naa ne ay naxaate la ak yooyu, xam nga, tey du demee nii, du ñëw ci kenn ba keneen di ko wax keneen muy demee neneen. Bépp yaakaar daal bu nit am ci moom ba ñëw ci moom, Yàlla bu ko sunu borom tas, Yàlla na ko sunu borom suturaal ba lu nit yaakaar ci moom bu ñëwee ci moom mu antu.
Le fait que soriwaay bi, Papis, parce que kenn ku ne xam na ne Bambey du Dakar, tey jot tamit yombul.
Dëgg la.
Ses boobu aussi tamit, lan nga ciy wax?
Waaw, loolu noonu moom moo ñu ko ji quoi, moom moo ñu ko ji, moom laa lay wax. Parce que man am naa fi ay cant kese, waxuma la takk soxna, cant rek mu jóge fi Touba. Parce que tey nga ñëw di wax ci nit koo xamante ne dégguloo ko, gisuloo ko, jotuloo ko, xam nga, nga ñëw wax ne lii moo ko teree ñëw wala lii moo ko ngànt. Amul mindeef, mindeef, mindeef bu la mën a wax ne la man maa xam li tax Papis ñëwul, amul. Amul, amul.
Mais problème amul. Mais problème
Est-ce que dégg problème amul? Déggoo li ma la wax léegi xanaa? Dama la ne défier naa seytaane sama diggante ak Modou.
Du ci am. Mais deuxième bi di nga ñëw.
Bu Yàlla defee jàmm, incha Allah, bu fekkee fii defuñu dara mu fekk ñu fi, incha Allah dañuy ñëw.
Papis nag, yàgg ngaa préparé mbër, xam nga gàllaaj, xam na am na ñoo xam ne ay ibaadu la nag, gëmuñu gàllaaj. Combat dimanche bii passé, Papis, nan nga ko gisee quoi? Ndax bokk nga ci gis-gis ak Sénégalais yi ne Tapha Tine doxul, Tapha Tine benn moobul la bu ñëw rek, ndax da ngay accepter loolu wala lan nga gis quoi?
Waaw, avant tout damay masaw man combat boobu, li ma ciy wax chaque jour rek, ñi may masaw mooy ay supporteru Tapha Tine laa ciy masaw ak entourage am ñi doon werante ci Tapha Tine ak waa kër Aziz Ndiaye ak supporteru Balla Gaye, ñooñu laa ciy masaw. Parce que tey benn côté boo déggee ma ne waa kër Tapha Tine, bon, boo xalaatee liñ doon werante avant combat bi, ku ci nekk boo demee di foncer dem fora dem niñ doon werantee ak ni combat bi demee, bi ñu xëyee amul du ñu am lu ñu wax, dañuy am leen di metti. Beneen bi li tax may masaw beneen camp bi, parce que dama xam tey boot mbër mu ñëw, xam nga tey Aziz Ndiaye tey na wax alhamdulilah, tey bu Balla Gaye daanoon maa reetaal lu ne dina ko dégg, parce que dafa bàyyi këram dem ngemboo kër Balla Gaye. Yooyu yëpp man dama ko doon calculer di xalaat tey ku ci nekk, parce que yooyu laay xalaat. Xam nga, combat bi nag man du ma wax ne ay comme dañu jàpp Tapha Tine wala dañu kii. Tapha Tine bu xoolee ba ñu jàpp ko dafa yeb Sénégalais yi. Tapha Tine bu amee combat bu toll ni Balla Gaye, avant combat bi lu nañ mu dégg ko, dafa ragal, dafa lii, dafa lii esal ma la mu ñëw ba ci jouru làmb ji Balla Gaye jàpp ko. Tapha Tine moo bu loolu amee, Tapha Tine moo yab Sénégalais yi, yab nit ñi. Waaw.
Nan nga ko jàngate?
Parce que mënuñu ko fay xaalis bu toll noonu, mu am ay mbokk dëkk ci biir séeréer yi, est dégg, dëkk Sénégal sax laay wax, ak kër yi macha Allah niñ fi baree, ñu lay jàpp ci gàllaaj. Gëmuma loolu sax, gisuma sax loolu.
Gën a gisante ruq yi nag, parce que tamit.
Non, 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 dama lay wax sa waay. Mbër boo demee ba mënoo dindi takk takk takk. Takk loxo, takk loxo. te yow mu xam ne yow koo mënta dajal.
Waaw, ba duñ ko téye.
Ah, dañuy def pour takk say loxo. Yow mënoo dindi sa takk loxo, mën nga bàyyi. Affaire yi sport la.
Nañu jiital sport d'abord. Tapha Tine, macha Allah, forme bi mu indi. Tapha Tine gisuma woon sax arbitre sifflé muy daw di. Yàlla defal lépp lu gën ci ñoom te musal leen ci cat ak lépp luy loree, xam nga, may leen njaboot gu bari te barkeel, xam nga. Liñ ci mbébét daal ba dugg ci, Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar ñoom ñaar ñëpp, incha Allah. Di leen nuyu yéen tamit, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Sa diggante ak Sa Touba.
Waaw.
Waaw, sama diggante ak Sa Touba nag Yàgg na.
Loolu kañ la?
Waaw, sama diggante ak Sa Touba du sax tey. Waaw, boobu mën naa ne da doon ñëw Dakar di dellu Touba, di ñëw Dakar di dellu Touba. Waaw, ba tey Yàlla def, gis nga li Yàlla di def. Donc tey man ak moom ñu bokk nekk fii, xam nga, nekk nekkin bu rafet. Man ak moom kenn mësuñu dégg ci dara, comme ni mu koy waxee chaque jour, xam nga. Mu nekk nit koo xamante ne lu ma xewle, fu mu mënta nekk dina ko bàyyi mu ñëw. Wallahi, fu mu nee day bàyyi mu ñëw. Yàlla dogal na man takam yu kii yëpp, xam nga, dafa daaw mu fekk yi ak mooy loolu, xam nga. Mais bii moom, xam nga, moo tax ma ne woon bu doon fongale mi sax, xam nga, incha Allah dinañ fexe ba teewee ko, incha Allah. Looloo waral suñu teewaay. Moom mu nekk suñu frère te dara mosul changé. Di ko ñaanal daal sëyam bi, lépp lu mu ci séntu rek, Yàlla na ko suñu borom defal lu kawe njortam ak bépp sëy bu ñu takk.
Mais le fait, waaw. Waaw, ci
Bon, li ma gën a marqué ci saa mooy dafa nekk nit boo xamante ne dafa gëm boppam. Waaw, parce que ama tey dafa difficile nga nekkandoog ay nit di dundandoog ñoom ci benn dund. Maanaam nga nekk ak ay nit di dundandoog ñoom ci kaw rek, par exemple làmb, nga jékki-jékki changé dundin. Yàlla jubal sa direction feneen. Xam nga, mu gëm ko. Ñenn ñi naan dina dem ak du dem, ñi naan day sóob, day naxaate, xam nga. Moom mu gëm boppam rek. Gëm ko, gëm ne li muy wax moo nekk ci moom. Ba tey gis ngeen ni Yàlla def, foo tourné sax, xam man mii damay tourné, ñu ne may laaj ana Sa Touba, xam nga. Donc tey bu fekkoon te ne tey mën naa ne ay naxaate la ak yooyu, xam nga, tey du demee nii, du ñëw ci kenn ba keneen di ko wax keneen muy demee neneen. Bépp yaakaar daal bu nit am ci moom ba ñëw ci moom, Yàlla bu ko sunu borom tas, Yàlla na ko sunu borom suturaal ba lu nit yaakaar ci moom bu ñëwee ci moom mu antu.
Le fait que soriwaay bi, Papis, parce que kenn ku ne xam na ne Bambey du Dakar, tey jot tamit yombul.
Dëgg la.
Ses boobu aussi tamit, lan nga ciy wax?
Waaw, loolu noonu moom moo ñu ko ji quoi, moom moo ñu ko ji, moom laa lay wax. Parce que man am naa fi ay cant kese, waxuma la takk soxna, cant rek mu jóge fi Touba. Parce que tey nga ñëw di wax ci nit koo xamante ne dégguloo ko, gisuloo ko, jotuloo ko, xam nga, nga ñëw wax ne lii moo ko teree ñëw wala lii moo ko ngànt. Amul mindeef, mindeef, mindeef bu la mën a wax ne la man maa xam li tax Papis ñëwul, amul. Amul, amul.
Mais problème amul.
Mais problème
Est-ce que dégg problème amul? Déggoo li ma la wax léegi xanaa? Dama la ne défier naa seytaane sama diggante ak Modou.
Mais deuxième bi di nga ñëw.
Bu Yàlla defee jàmm, incha Allah, bu fekkee fii defuñu dara mu fekk ñu fi, incha Allah dañuy ñëw.
Papis nag, yàgg ngaa préparé mbër, xam nga gàllaaj, xam na am na ñoo xam ne ay ibaadu la nag, gëmuñu gàllaaj. Combat dimanche bii passé, Papis, nan nga ko gisee quoi? Ndax bokk nga ci gis-gis ak sénégalais yi ne Tapha Tine doxul, Tapha Tine benn moobul la bu ñëw rek, ndax da ngay accepter loolu wala lan nga gis quoi?
Waaw, avant tout damay masaw man combat boobu. Li ma ciy wax chaque jour rek, ñi may masaw mooy ay supporteru Tapha Tine laa ciy masaw ak entourage am ñi doon werante ci Tapha Tine ak waa kër Aziz Ndiaye ak supporteru Balla Gaye, ñooñu laa ciy masaw. Parce que tey benn côté boo déggee ma ne waa kër Tapha Tine, bon, boo xalaatee liñ doon werante avant combat bi, ku ci nekk boo demee di foncer dem fora dem niñ doon werantee ak ni combat bi demee, bi ñu xëyee amul du ñu am lu ñu wax, dañuy am leen di metti. Beneen bi li tax may masaw beneen camp bi, parce que dama xam tey boot mbër mu ñëw, xam nga tey Aziz Ndiaye tey na wax alhamdulilah. Tey bu Balla Gaye daanoon maa reetaal lu ne dina ko dégg, parce que dafa bàyyi këram dem ngemboo kër Balla Gaye. Yooyu yëpp man dama ko doon calculer di xalaat tey ku ci nekk, parce que yooyu laay xalaat. Xam nga, combat bi nag man du ma wax ne ay comme dañu jàpp Tapha Tine wala dañu kii. Tapha Tine bu xoolee ba ñu jàpp ko dafa yeb Sénégalais yi. Tapha Tine bu amee combat bu toll ni Balla Gaye, avant combat bi lu nañ mu dégg ko, dafa ragal, dafa lii, dafa lii esal ma la, mu ñëw ba ci jouru làmb ji Balla Gaye jàpp ko. Tapha Tine moo bu loolu amee, Tapha Tine moo yab Sénégalais yi, yab nit ñi. Waaw.
Noonu nga ko jàngate.
Parce que mënuñu ko fay xaalis bu toll noonu, mu am ay mbokk dëkk ci biir séeréer yi, est-ce que yaa ngi dégg, dëkk Sénégal sax laay wax, ak kër yi macha Allah niñ fi baree, ñu lay jàpp ci gàllaaj. Gëmuma loolu sax, gisuma sax loolu.
Gën a gisante ruq yi nag, parce que tamit.
Non, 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 dama lay wax sa waay. Mbër boo demee ba mënoo dindi takk takk takk. Takk loxo, takk loxo. te yow mu xam ne yow koo mënta dajal.
Waaw, ba duñ ko téye.
Ah, dañuy def pour takk say loxo. Yow mënoo dindi sa takk loxo, mën nga bàyyi. Affaire yi sport la, nañu jiital sport d'abord. Tapha Tine macha Allah forme bi mu indi. Tapha Tine gisuma woon sax arbitre sifflé muy daw di ay nit di dundandoo ak ñoom ci benn dund. Maanaam nga nekk ak ay nit di dundandoo ak ñoom ci kaw rek, par exemple làmb, nga jékki-jékki changé dundin. Yàlla Yàlla jubal sa direction feneen. Xam nga, mu gëm ko. Ñenn ñi naan dina dem ak du dem, ñi naan day sóob, day naxaate, xam nga. Moom mu gëm boppam rek. Gëm ko, gëm ne li muy wax moo nekk ci moom. Ba tey gis ngeen ni Yàlla def. Foo tourné sax, xam man mii damay tourné, ñu ne may laaj ana Sa Touba, xam nga. Donc tey bu fekkoon te ne tey mën naa ne ay naxaate la ak yooyu, xam nga. Tey du demee nii, du ñëw ci kenn ba keneen di ko wax keneen muy demee neneen.
Macha Allah.
Bépp yaakaar daal bu nit am ci moom ba ñëw ci moom, Yàlla bu ko sunu borom tas. Yàlla na ko sunu borom suturaal ba lu nit yaakaar ci moom bu ñëwee ci moom mu antu.
Le fait que soriwaay bi, Papis, parce que kenn ku ne xam na ne Bambey du Dakar, te jot tamit yombul.
Dëgg la.
Ses boobu aussi tamit lan nga ciy wax?
Waaw, loolu noonu moom moo ñu ko ji quoi, moom moo ñu ko ji, moom laa lay wax. Parce que man am naa fi ay cant kese, waxuma la takk soxna, cant rek mu jóge fi Touba ñëw ba Dakar. Xam nga, loolu mooy li gën a ndaw, xam nga. Donc tey moo tax ma ne la tey bu doon Tamba wala mu nekk foo xamante ne dafa laaj ñu dem fanaani, wallahi bu si kattanu Yàlla bu nu suñu borom mayee wér ak jàmm dañuy dem. Wallahi yee ba mënu ko ji.
Mais yow nag da ngaa raar de, kenn gisul la de.
Man amin.
Mais lu waral raar bi quoi, ba pare génn leer, macha Allah?
Non, xam nga bokkul.
da nga doon Wirde.
Non, xam nga peut-être wér di la, xam nga. Ba pare léegi xam nga Papis bee ak bi bokkul. Léegi damay xëy di wër kuus ak meew ba ngoon jot, xam nga li ma la est-ce que comprends nga? Loolu moo tax, mais loolu la rek, mais du dara te xam nga comme gars yi moom, xam nga, xam naa fi ngeen jëm. Bon, comme gars yi dañu ma bàyyi ma ñëw rek.
Dama laa bëgg. Non.
Non, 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 non. Xam nga tey gars yi peut-être benn affaire moom, xam nga dañ ma tàmm ci ginnaaw Modou. Loolu kese la, dañ ma tàmm ci ginnaaw Modou, xam nga.
Ay pom ak
Yee, xam nga loolu la, dañ ma tàmm ci ginnaaw Modou. Donc buñ ma gisul, c'est très normal, xam nga, ñu laajte ma.
waaw.
Mais tamit suñ may laajte tamit, nañu am xalaat bu positif quoi. Nañu am xalaat bu positif. Surtout loolu c'est très important quoi. Xam nga tey man comme niñ koy waxee, man damay nekk ci sama yëf wala ma nekk ci sama liggéey comme ni ko yenn gars yi waxee. Parce que seetaat naa interview yëpp, xam nga. Damay nekk ci samay mbiru bopp. Pourquoi pas tey gisuñu ma? Ku ci nekk warul am xalaat bu rafet.
Dégg naa première face à face.
Xam nga Modou Ama bu njëkk bi ñëwuma. Est-ce que comprendre? Donc tey mais nag man du ma balaamee tey ñi nga xamante ne dañ ma gisul di wax. Est-ce ay dégg? Loolu mbëggeel la rek. Mais maanaam ñi may balaame mooy ñenn ci seen liggéeykat yi nga xamante ne dañuy dem fekk koo xamante ne, xam nga, koo xamante ne Yàlla xam na ne sax xamul sax, xam nga li waa ñoo xamante ne man munuñ duñ ma sax jot téléphone, xam nga, ñëw tàllal leen ñuy wax du n'importe quoi loo xamante ne dara leeru leen ci. Xam nga man sama diggante ak Modou défier naa ci seytaane, seytaane mënu ci dara. Loolu laa moon lu ma ciy wax.
Mais attends, am na loo ci jàng tamit, attends, am na loo ci jàng parce que coow li bari woon na, gars yi ñi ngi xaajale, ñi ngi départagé. Xëy na yow mi nga xam ne toog nga bu doon benn 15 jours wala 25 jours, am na loo ci jàng.
Waaw, moom la ñuy wax rek. Gis nga àdduna moom nit ñi dañoo bëri te wute. Xam nga jàngee naa ci lu baree baree bare, jàngee naa ci ne am na ay nit yoo xamante ne dañu ñeme Yàlla quoi. Jàngee naa ko ci. Xam nga parce que tey nga ñëw di wax ci nit koo xamante ne dégguloo ko, gisuloo ko, jotuloo.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.